Bon, maa ngi.
Waaw, ça a été fait d'une manière intelligente. Ba pare tamit wane nañ ne ñu ngi développé seen relationnel ak seen communication. Donc ñoom li leen di jàngal mu ngi dugg.
Léegi yow mi nga xamante ne ni yaa ñu accepté loolu, ñu ngi lay jaajëfal parce que mënoon na ñàkk. Waaye rek mu am ñetti mbir yoo xamante ne seetlu naa ko ci sa waxtaan, mooy franchise. Parce que bu ma dooree ñëw, dama foogoon ne yow si Macky Sall nga far, mais yow si dëgg bi nga far. Ah, beneen point bi nga xamante ne wax nga ko mu am solo mooy affaire décentralisation bi. Ah, Dakar dafa xat. Donc beneen point bi nga xamante ne d'accord ma si ak yow mooy affaire drogue bi. Drogue bi moom si kaw lay jógee. Macky Sall xam ne fu muy jógee, bu bëggoon mu arrêté suba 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 dina arrêté. Donc ñoom si kaw lay jógee quoi, ñun mënuñu si dara. Ah, affaire boobu dafa ñëw fekk c'est la triste réalité. Ah, noonu la.
Drogue bi.
Waaw.
Grand.
Macky Sall moo la gën a xam fi.
Waaw, dëgg ma wax la rek.
Waaw.
Dëgg ma wax la. Gouvernement yi États-Unis ñoo ëpp moyen fuuf. Ñu ngi koy xeex boobu ba léegi.
Waaw, Man kañ weddi ma ko, dama ne xam na fi muy jógee quoi.
Waaw, xam na fu mu jógee.
Loolu Donc ñu bàyyi boy yi di tux ay joint, ay rap fii si mbedd mi, bàyyi gars yi jàpp.
Mais mu ngi def kéem Non, foofu la ñuy commencé di corote. mu jëm ci kaw.
Non, fële Non, fële la ñu war a ko si kaw.
Déedéet, xam nga tax ma wax la loolu? Xam nga tax ma wax la loolu?
Non, si Non, si quantité bi la.
Xam nga, waaw, dëgg ma ñëw. Waaw, même ma ñëw.
Non, nan ngay mën a.
Waaw, bàyyi ma expliqué la.
Nga bàyyi.
Bàyyi ma expliqué la. Yow tey jii, est-ce que xam nga kii andi conteneur yi?
Waaw.
Mais booy bii di tux bon si biir koñ bi.
Waaw, moom moo lay wan kii yor.
Dafa naa ba pare, en plus mauvaise influence la par rapport aux autres.
Parce que man j'étais à l'aéroport, gars yi dañ doon bàyyi yenn bagages yi ñuy jàll nii, duñ leen contrôler. Tarnaak bi, si tarnaak bi ngay dem, ñu gaare jet privé bi, gaare oto yi, ka xolal 4x4 yi dem ba si xolal tarnaak bi. Jël xaw ma lu ñu ciy jàpp nag, wax dëgg Yàlla.
Foofu laa la doon xaaree.
Waaw, loolu moom gis naa ko Waaw, xaw ma lu ñu.
Kon xam nga xam nga xamuloo ko. Aéroport du doo fa duggee noonu, grand.
Ah bon?
Dama ne la yamba bi. Si booy yu ndaw yi Yamba beeg dorog beeg lépp, dama ne la booyu koñ bi ngay njëkk a commencé raxas, yéeg ca kaw.
Waaw, xam naa ay côté yi.
Soo yéegee ci kaw nga door a dagg nag boppu jaan bi kaj.
Moo da ngay ramas booy si koñ bi, ñoom ñu nekk sacrifice bi. Bu ñu demee ba war a jàpp ñi ci kaw, enquête ba du egg wala buñ leen dañuy xam.
Non, loolu nga loolu foofu foofu beneen Non.
Noonu la demee nag, il a raison. Non, c'est vrai.
Non, attends.
Mais loolu moo fi léegi.
Yow grand Grand man gis naa.
Mais Homme d'état nga mës a gis ñu jàpp ko fi ndax drogue, te on sait tous que ni.
Ay suppose, non, attends.
Kayta bi mu waxee loolu li ko dal.
Dañ ko waaye wàccee ci ay fonctions.
Waaw, dëggul, non, c'est foofu du kaaw Kayta kese rek.
Waaw, mais
Am na wàccee wuñ fi ministre.
Waaw.
Wàccee nañ fi ministre, non.
Waaw.
Non, nekkul woon trafiquant parce que dafa am wax bu mu waxee.
Mais Keita li mu wax dafa touché, dafa touchant. Li mu laal mooy ñi nga xamante ne ñoo war a diriger Sénégal, di ko yàq, ñooñu la laal.
Xam nga benn affaire fa am.
Te li mu wax, ku xool da ngay xam ne c'est une vérité avérée. Li mu wax dafa am fu mu ko teg.
Dama ne la Keita boobu bu defoon son boulot comme il faut, ah, wax jooju du ko génnee, day fekk day teg ay acte, day jàpp ay trafiquants.
Pourtant def son boulot comme il faut moo tax mu am fitu wax ko.
Soxna si.
C'est pas des
Soxna si, wax ak jëf dafa wute. Xam nga man tax man gëmuma la ñoom. Man suma pap militaire la woon, nekk garde corps président, sauvé na président Senghor, defaluñ ko dara tous, mais teewul dafa def liggéeyam parce que loolu lañ ko santoon mu def liggéeyam. Na Keita def liggéeyam, tëj gémminam.
Non, liggéey boo gis ànd na ak wax.
Non, déedéet, am non, y a des secrets d'État.
Non, mais loolu du secret d'état. Xam nga loo xamante ne ça peut nuire à toute une société.
Day yàq askan bi,
Mu gis ko moom. C'est
Et on lui avait donné les moyens.
Mais attends, vouloir génne ñooñu noonu nga xam, vouloir génne ñooñu noonu nga xamante ne. C'est
Mais dama la laaj, est-ce que on lui avait pas donné les moyens de combattre la drogue?
Mais am les moyens, wax boobu mu wax rek, c'est un moyen de combattre.
Non, il en avait plus.
Non.
Amoon na plus de moyens que ça, defu ko.
Xam nga dëgg.
Mais yow da nga xam Keita ba ne amoon na le plus ba def ko.
Non.
Lan la woon?
Si commissaire la woon.
Commissaire la woon.
Waaw.
Donc lan la amoon?
Si amoon na fa moom amoon na possibilité di leen jàpp, mais kam moo wax moom ba est-ce que avertirul dirigeant yi mu dëgër moo tax mu jaarale ko si
Awa Kumba.
Même les mots
Affaire bi jeexagul de, da ngeen a sori trop, jege la woon.
Xam nga dafa am benn affaire bu am.
Wax nañ leen ko 25 fois.
C'est un agent assermenté. De plus mu nekk commissaire, yor ay galons yu diis. Ñu jox ko ay nit, jox ko ay moyens. Est-ce que yaa ngi comprendre lu mu la bëgg a wax? Gis nga man affaire Keita ak ñaala, je crois pour man, ah, xam nga lan la, c'était un problème crypto personnel bu ñu étalé devant l'opinion publique.
Mais grand, remarqué woo leen Sénégal. Kii wax na ko léegi. Problème mu drogue. Ba doole yi rek lañ ciy jàpp.
Ñu sacrifié leen.
Tëj leen si kaso bi ay at.
Tuxkatu
Mais mosoo koo dégg, mosoo koo dégg.
Livreur yi En tant que livreur.
Mosoo koo dégg. Ministre, député wala ku am xaalis wala ku am situation koo xam te ne jàpp nañ la ci. Ba nga am ci ay 10 ans, 5 ans, 25 ans, mosuñu la jàpp sa affaire drogue.
Waaw.
Mais léegi loolu, bu fekkee état dañuy tëddee njaaxaanaay boobu, mais est-ce que tey loolu.
Man yaakaar naa si yow nga lancé benn message.
Waaw.
Parce que gars yi dañ lay déglu.
Waaw, non, dafa nànk rek, maa ngi ñëw rek.
Bu fekkee état dafa dem ba tëddee njaaxaanaay boobu, da population bi, majeure partie bi dañ ko sentir. Est-ce que loolu bu yàggee duñu révolté wu?
Xam nga fu mu toll nii, dafa am benn mot boole ni bëgg a wax te waxoo gole ko ba léegi. Yéen, question de corruption bi ngeen bëgg a wax. Comprendre nga lu la wax? Corruption bi mu ngi ci dëkk bi. Donc boo gisee que ne ñu les gros bonnets ne sont pas inquiétés, c'est parce que y a une corruption. Mu corruption bi mu ngi commencé ci circulation bi, ci tali bi, yéeg ca kaw.
Te pourtant ñoom bu ñu bëggoon mu dañ, mu dañ.
Loolu dëgg la, yomb war yomb na, te pour dindi ko yomb na, mais defuñu ko. Mais dama la bëgg a wax, man xam nga fan laa la bëgg a waxee. Konte boo gis si un lay commencé. Man grand mënu ma toog fii nii may toog nii fii. Da ngay gis ay ñu ñoo yëkkati birig yi teg ko fii, ay nit ñoo doon jéggi fii di dugg fii di toog ay yàmba. Mais tey jii mauvaise influence si xale bu am 15 ans, 14 ans, day ne: "Ah, grand yi lii la ñuy def, non, xaaral mu def noonu." Dugg tamit commencé di tux ay moonam. C'est comprendre? Man li ma lay wax nii, dama ko gis, dund ko, xam nga. Mais li ma la mën a wax mooy drogue bi lañ ci war a xeex bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que mu ngi tas réew mi.
Drogue bi dañ si war a xeex bu baax a baax a baax parce que mu ngi tas réew mi. Xam naa foofu la ñuy nder keppe sunu waxtaan bi. Su fekkee amu leen question yu ngeen di posé, xam naa ne moom sama ñett ñi moom. Awa Kumba wax posé nga question ba mu commencé ba léegi. Awa Kumba posé na question. Awa Kumba laa dégguma baatam benn yoon quoi. Alors c'est ça. Donc vous êtes trop timide encore. Peut-être avec le temps vous allez comprendre que du demee noonu, parce que si question bi muy posé moom, si wax ji muy wax rek, si ngay amee impérativement loo wax pour nga commencer waat. Donc élèves yi, loo leen di ñaaxaat?
Ñii donc leneen rek laa leen di wax mooy que ni chaque jour rek loo leen def xeeb leen ko. Soo leen defee tey ba leen tegee tey benn brique, suba jéem leen teg cinq briques. Loolu mooy àdduna, mooy ngeen ñafe, parce que yéen dafa am lu ñu leen jox muy presse, te dafa sensible. Te boo seetloo ne actuellement nii nit ñi jëluñu ko pour informer.